Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
مني لمن له الوجود والخدم حمد وشكر وتقبل الخدم. مني لمن له الوجود والخدم حمد وشكر وتقبل الخدم. مني لمن له الوجود والخدم حمد وشكر وتقبل الخدم. نفاذ البقاء.
Cheikh Moussa Cissé jullit la, doomu jullit la, naka noonu murit la, doomu murit la. Te li ko boole ci murit gi mooy baayam Maam Mor Xuraja Cissé. Baayam Maam Mor Xuraja Cissé moo doon sëriñam. Dafa tërbiyu baayam ba baayam wàccee ko, di ko yónni ci Sëriñ Tubaa, muy dem ak a ñëw. Baayam jooju nga xam ne mooy Maam Mor Xuraja Cissé, di doomu ku ñuy tuddee Moussa Koura mi nga xam ne moom lañ tuddee Cheikh Moussa Cissé. Ñu dëkkoon ca diggante Njaaw ak Luubaa ca ginnaaw Kaffrine, foofa lañ soqee ko. Baayam boobu dafa nekkoon xarekat, ni ki jamono yu xare yi bari woon lool. Mu nekkoon xarekat di wër di dem ci ay xare. Loola def na ko ab diir bu yàgg. Mu am bés boo xam ne mës nay gént Sëriñ Tubaa, daal di fëkk xolam, daal di koy dugal ci lu mel ni kaafu picc. Waaye boobu xamul kur Sëriñ Tubaa, xamagul it daanaka gént gi lu mu war a mën tekki, ndax lu mu gént la rek nit ñi génte yenn gént yi. Waaye nag Yàlla def mu nekk ci ay yitteem ba bés muy wuti ji xare, ànd ak benn doomu baayam muy Makumbe Xoraja Siise. Ñuy wut xare di wut xare, ndax dañ daan wut di wut xare, loolu la ñu tuddee mercenaire, ba yegsi ci côté fii ñuy wax Tëngéej. Bañ fa yegsee nag, Maam Mor Xuraja Siise mel ni gént gi mu géntoon ci Sëriñ Tubaa nag dafa dellu si taxaw ci kanamam. Foofa nag amatul yitte, amatul beneen jubluwaay lu dul loolu mu géntoon, na fexe ba jéem a xam lan la sëriñ boobu mu géntoon, na fexe ba gis ko, te mooy Sëriñ Tubaa Xaadim Rasuul. Mu daal di wax magam ne ko: "Man mënatuma continuer." Mooy Makumba Xuraja Siise ne ko: "Mënatuma continuer, yow nag moom bu la neexee mën ngaa dem." Mu jaay feteelam. Ba mu jaayee feteelam, moom la utee paas boo xam ne ca la demee wëri ji Sëriñ Tubaa.
مدلنا بالقادر المريد سر به لم ينهن المريد.
Sëñ Mor Khoroja ci la wax ne fa saa sa laa xam ne kii la ma Yàlla doon wax. Keroog la jébbaloo. Ba mu jébbaloo, Sëñ Tuubaa jëlaat ko, dénkaat ko Modou Fadiama. Bu ko dénkee sëñ Modou téye sëñ Mor Khoroja diir bu yàgg, diir war naa man 3 at. Ci la ko jëlaat nag, delloo ko sëñ Tuubaa ci Mbàkke Kajoor. Ne ko: "Mbàkke," mu ne ko am, mu ne ko: "Fere wi de nga ma dénkoon mat na sëkk." Ci la ko sëñ Tuubaa jël nag, ci rek la ko wàccee. Ne ko nag: "Mor Khoroja, boo demee, dénk naa la Yàlla, dénk naa la yonent bi, dénk naa la alxuraan. Yett yi soo ci jàppee, su bis penc lu ma am nga am ca." Yëkkati kaamilu alxuraan, bindum loxo bu wow koŋ, teg ko ci loxol maam Mor Khoroja. Kaamil boobu la ne sama maam di jàngee nafaree ba ni mu wuy ji Yàlla. Ne lii de dox naa ci ab biir moom sëñ Mor Khoroja. Ñu door fee jëlee sëñ bi 1895, yóbbu ko ci géej gi. Ñu def fa 7 at, ñëw Gànnaar def fa 6 at, jógee Gànnaar dem Jolof def fa 4 at. Ci 4 at yi Jolofam yi nag ci lañ jàppee sëñ Mor Khoroja ci yoonu murid. Mu ne fajar si ñu jàppee seex bi sëñ Mor Khoroja, Mu ne dafa jàpp ba noppi jóg di dem ci jàkk ji. Maam Jëbu Jaara nee na ma jóg préparé suba togg ndékki. Ndékki laax la doon togg keroog ci suba. Mu ne ko Jëbu Jaara looy def? Mu ne ko damay togg ndékki laax. Mu ne ko mbaa dinañ ko fi tala ndékki tey yii? Mu ne ko ah sëñ bi, mu ne ko ah taalal, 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 daal di continuer dem jàkk ji. Ba mu jullee ba wàññeeku ñëw jëm si ci kër gi, diggante kër gi ak jàkk ji fi la tubaab bi dugg see ci biir dëkk bi. Nuyoo ak moom ñu jàmmante, ñu ne ko Seexu Murid bi ci dëkk bi la ñuy laaj, mooy leen maa ngi nii. Ñu ne ko ndax da nga mën a dellu gannaaw ci li nga wax? Mu ne déedéet, déedéet. Keneen boo bolokaar nee na leen kilifa bi ngeen ci dem, bu leen rey, bu leen dam, teg leen ko nag coono boo xam ne bu ragalee dellu gannaaw, bu téyee nag indi leen. Foofa lu ne def nañ ko fa sëñ Ma Xuraja, dóor nañ ko, mujj ñuy xeew ko. Ñaari buum lañ jël takk ñaari loxo yi, takk ko def ko ci benn burdongu fas, na da waaye sànni ko ca gannaaw, jël ñaari buum yi takk ko ci ñaari loxo yi, war fas yi dàq. Bi mu dàqee mu bif góor gi ñaari jéego, ñetti jéego la def rek yegg suuf. Mu di ko di toll ni fi ak tali ba, mu wàcc rocc jaasi teg ci put gi ne ko dellul gannaaw. Mu ne leen ku ma rendi rendi murit, ku ma bàyyi bàyyi murit. Ci lañ xam ne kii du dellu gannaaw nag, ci lañ ko door a yeewi, teg ko ci fas, indi ko Kawlax, teg ko ci kaso bi. Booba nag mu ngi tombe ñeenti ati Jolof yi. Sëñ bi, sëñ Ma Xuraja demaat Jolof, waxtaan ci sëñ Touba, sëñ Touba jox ko ndigalal mu sanc daaru ngii tey. Mu toog fa baati la baati yongo wala def fanaanoo am ñu wan ko pencum daaru mii tey. Loola mu nga tombe 1913. 12 lañ indi sëñ Touba Njaaréem, 13 la sama maam jógee penku ñëw sanc si fii muy daaru jii tey. Yàlla dogal nag daaru googale bi ñu ko sancee 13, 14, 15, 16, 17, 18, Cheikh Moussa am 18 at. Cheikh Moussa 900 la, Borom Touba 902 la ñëw, bi muy sëñ Touba di ñibbi si Gabon, 2 at la am. 18 la waajal Cheikh Moussa moomu ne teg ko ci loxo Cheikh Ahmadou Bamba.
لسان الشكر من بعد شكر من غير مكر لذي الآلاء.
Nguneem lépp dafa boole tërbiya ak jàng. Góor gu ñuy wax sëñ Ceebu Siise moo ko doon jàngal. Nee na mboolem lu mu am ci xam-xam, ci xeeti téere sëñ Tuubaa yi ak ci wàllu alquran ak ci xeeti xam-xam yépp, mu ngi ko jàngee ci góor gu ñuy wax sëñ Ceebu Siise.
Yar nañ ko, jàngal nañ ko, tarbiya na baayam ba mu xëy gërëm ko. Boole na ko sëñ Tuubaa, mu toog ak moom ñaari yoon yoo xam ne dégg ngeen ko ci bande bi, kenn ñetteetul leen. Loolu rek doy na baax.
Masul génn bëgg Yàlla, masul génn it yoonu murit, masta denc fonk it yoonu murit nag, emul ko ak lenn. Man bi may ànd ak moom, sëñ Basiru Mbàkke la nag laa fekk muy sëriñam, ñu daan dem Tiib da ko liggéeyal.
Taalibeeb Sëriñ Tuubaa la it nag. Loolu moom leer na ñëpp, wax na ko ñu dégg, jëf na ko ñu gis. Ndax tool bii mu liggéey fii, toolub Sëriñ Tuubaa la. Booba kii sëñ Fàllu moo fi nekk. Mu ne tool bii ma sos du toolub sëñ Fàllu, du toolub sëñ Abdullah, du toolub sëñ Saaliw, toolu sëñ Tuubaa la. Waxtu wu Yàlla defee mu pare, ku nekkal sëñ Tuubaa ci jal bi, su ngeen dem, suñ demee nañ ko teg ci loxoom. Su ma fi bàyyeekoo it, na ngeen ko saxalee noonu. Kon kooku kenn ku ne xam na ne taalibeeb Sëriñ Tuubaa la. La ca tegee it, dégg nañ mu ne sëriñ Tuubaa ma ci doy. Ku yaakaar ne yaay suma sëriñ, ku mooy Sëriñ Tuubaa rek xoru nga. Sëriñ Tuubaa ma doy. Te loolu jëf na ko, ñu gis ko. Diir bi ñu liggéey tool bi, bu muy pare at la sëñ Fàllu wàccub liggéey. Tool bi ci loxol sëñ Abdou Lahad ci la njëkk a jaar. Moo tax keroog bañ ko yóbboo, sëñ Abdou Lahad daf ne tool bii mooy suma taaw ci toolu Sëriñ Tuubaa yi. Kon sëñ Moussa yaay suma taaw. Su ko defee nag kon taalibeeb Sëriñ Tuubaa la.
Gannaaw boo juróom wàccee liggéey muy Maam Mor Khourédia, sëñ Bassirou Mbacké moo doon sëriñam. Am na ñoo xam ne seen mbaax foofu rek yam, toog naa Sëñ Tuubaa wala Sëñ Tuubaa si xol sama baay kese ca lañ yam, dooluñ ca dara.
Ca lañ leen toppee, ca lañ leen gëmee. Su ko neexoon yem ca loola. Baayam ñëpp xam nañ Sëñ Tuubaa gërëm nañ ko, ñëpp xam nañ Sëñ Tuubaa seexal na ko. Su yemoon ca loola képp, ndax bam ci yemee wootewul xam Yàlla, terewul mu nga amoon ay taalibe yu ko gëmoon lool, bëggoon ko lool.
Moo tax léeg-léeg am waxtaanam daan na jël bayit yu xam ne ñun ñii da ay doomam dañuy dawali téere Sëñ Tuubaa yi di ko ut. Ba am na benn bayitam bu xam ne barki démb rek laa daje ak moom ci miim ya, te yàgg naa koy ut, te it yàgg naa mokkal bayit boobu fi muy waxee ne yawmal qiyaamati taati rusli xaatibatan wal anbiyaa wa kullu qad waqima yaqulu qulubu nafs. Bayit boobu mokkal naa ko avant may gis téere bi ci ay kàddu. Daf daan woo dajale ñëpp, ñun gune yi ñu dajee, mu ne ñu ku mokkal benn xatu xasaayid ma jox la 20 dërëm, soo mokkalee xatu alquran mu jox la 40 dërëm, waxtu woo ko jàngee ba tëri ko mu yëkkati 40 dërëm jox la ko. Loolu bari na tey xale yu xam ne ci dëkk bi ñu ngi jàng ci loolu la njaaree ba jàng. Kon nag su ko defee kon kii bu ne Sëriñ Tuubaa ma ci doy, wax na dëgg, ndax diirëb li ñu ànd ak moom gis nañ mu ànd nañoo ak moom siyaare ji sëñ Fàllu, ànd nañoo ak moom siyaare ji sëñ Abdou Lahat, ànd nañoo ak moom siyaare ji sëñ Abdou Khadir, ànd nañoo ak moom siyaare ji sëñ Saliou Mbacke, ànd nañoo ci sëriñ Saliou Mbacke ci la mujj siyaare ji, ndax ci la wàcce ab liggéey ci xayeeg sëriñ Saliou Mbacke ci la wàcce ab liggéey. Ñu ànd ak xalifa bii mu dem yees luwaat ci sëñ Saliou. Bi sëriñ Saliou wàcce ab liggéey ñu dellu ànd ak dem siyaare ji yees luwaat, mu dellu ànd ak ñun dem yees luwaat ci sëñ Baara. Ba sëñ Baara wàcce ab liggéey, Yàlla def yaramam naqadi, mu dellu ñu yónni ne yees luwaat ne ci sëñ Abdou mu sëñ Sidi Moxtaar. Ba léegi tool ba ci loxoom lañ koy teg. Kon kii jëmm la ju xam ne murit la, Sëriñ Touba la doyloo, ndax daf ñu daan wax ne lépp lu ma am Sëriñ Touba ci laa ko jëlee. Mooy suma géej bi nga xam ne lépp lu ma am ci wàllu xam-xam, ci wàllu egg ci Yàlla, ci wàllu barke, lépp Sëriñ Touba rek la. Ndax daan nañu wax ne fonk leen ma suma sang ba Xaadimu Rasuul, ndax lu ma am ci moom laa ko jëlee. Ba dénk nañu ne ñu bépp mbàkke mbàkke bu ngeen dajee jox leen ko daraja ja ak addiya kem li ngeen am. Waaye nag xam leen ful la joxe ne bu leen kenn njett def loolu leen lu ngeen manut, lànk leen.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.